يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدنان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki yu seetaan yu déglu, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak jëmmam ak santam. Nuyu bu sel bu jógee ci dëkk bu sel, dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu, dëkki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dëkki soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Baay ndokkale na boppam ci boppam, mu ne: هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. Baay weer bi daf ko doon teeru di am mbégte, kontaan. Képp ku ko gis dana xam ne mi ngi fuglu lu rëy, te mi ngi ko xaar, te mi ngi ko waajal at ba at. Su ñëwee gàmmu, dafay nekk léppam leer, léppam tabe, léppam ubbeeku, léppam teraange pour teeru ganu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu alhamdulillahi la xulafaam ak doomam, soppam, taalibam, muqaddimam nekk ci yoon boobu di ko def ba léegi. Alhamdulilah, nga sant Yàlla ci loolu bu baax. Rawatina ñun waa Mauritanie, ku nekk xam na relation Mauritanie ak Baay, ak lu ñu fonkee Baay, ak lu ñu fonkee njabooti Baay. Loolu ci kóllëre boobu la ñu sàmm ba léegi. Bu weer bi commencé feeñ, ñoom ñëpp dinañ ñëw, kenn du des, di ñëw fii di teewal ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass weeru soppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey kontaan ak ndokkele moo lu ñu war ñun ñëpp fii. Gis ngeen ñu jógee fu nekk, jógee États-Unis, jógee France, jógee Asie, jógee Afrique, ñëpp xëy na langue yu ute, aada yu ute, mais lu ñu sopp benn la, ak lu ñu xam benn la, lu ñu leen tax a jug benn la. Kon loolu fierté la ci Sénégal, war nañ ko gën a xam, surtout gouvernement bi war nañ gën a xam rôle Cheikh Ibrahim Niass ci Afrique yëpp, rawatina ci Sénégal. Ndax boo ñëwee ci frontière bu nekk, Ci Mauritanie, ci Mali, ci aéroport, ci Gambie, passeport yëpp adresse Medina Baye, Medina Baye, Medina Baye. Da ngay gis ay couleur bu nekk ak ay nationalité bu nekk Medina Baye. Loolu ci wàllu économie lu muy dugal ci alal lu bëri bëri bëri. Suñ ko xaymee, loo xam ne benn gàmmu rek, bu ñu gisee résultat bu mu génn ci, mun a defal assainissement Medina bi yëpp, mun a ko defar ba mu pare, ba mu teeru gan yu mel nii. Kon dëkk bu mel nii war na gouvernement bàyyi ci xel, defar ko pour képp ku ñëw fii gis na Baye lu mu nekk ci àddina, nekk tamit Sénégal noonu la nekkee te noonu lañ ko xamee. Mais da ngay dégg turam fu nekk, ba nga ñëwee ci dëkkam, nga ci wàllu lu war a nekk ci dëkk bi, nga gis lu xaw a manqué. Loolu wax dëgg Yàlla di tu Baye, ndax Baye fu mu dem siggal na Sénégal, fu mu dem siggal na Kaolack. Am na ñu ñëw ci agence du dagg billet di wax ñun dañu soxla billet pour dem Kaolack. Gars yi wax leen ni ñun Kaolack xamuñ ko, ñu wax ba wax Sénégal, mu ne Dakar. Mais kon Baye moo siiwal Kaolack boobu ba fu nekk xam nañ ko, te turam fu ñu wax rek jàmm mooy am, yiw mooy am. Loolu fierté la ci Sénégal. War nañ gën a xam loolu, gën a fonk loolu, ñun ni étranger ñu gën a gis loolu bu ñu ñëwee fii. Kon waxtu bi dab nañu. Ñu ngi ziyaara yëpp, di nuyu yëpp, di leen ndokkale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma maa ngi tudd Al Hussein, Al Hussein Ba. Maa ngi dëkk Thiès léegi nii. Maay président One Africa, benn social media network. Mais xam naa nag comme ci ittey sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fi indi, ittey Baye Niass, te tey mu nekk juddu bis bu màgg ci bis yi, muy bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa wax ni about nekk na président Ansarudin America lu toll ak 12, 13 years, 13 ans nekk naa ko foofu ci Amérique. Maa ngi basé woon Michigan, mais léegi maa ngi basé Thiès. Waaw, xam naa itte la woon vraiment bu ñëpp. Dama koy sant waa Amérique parce que ñoom ñoo ma wolu woon ñu def ma ko, ba nga xam ni ñu liggéey ci liggéeyal Baye Niass, ci suma xamee ak Imam Hassan, suma xamee ak Baba Lamine, ak suma xamee ak góor Yàlla yëpp. Foo naa ni bëri na liggéey yu nga xam ne def nañ ko. Muy dañ daan gàmmu, dëkk bu nekk dafa daan gàmmu, mais avec Ansarudin USA mujj nañu ñuy organiser benn gàmmu at bu nekk. Comme ça Baba di ko gàmmu ci benn état, ñun ñëpp ñu jóge ci yeneen état yi di dem foofu, ñu mën a indi Baba foofu muy def loolu, indi fay góor Yàlla yu bëri tam ñu liggéey ci. Gannaaw dernier succès bi rek mooy am na benn jamono bu nga xam ni suñ jumaa bi nga xam ni moo nekk New York di Kër Baay, mu demoon ba nga xam ni naroon nañ ko ñàkk. Mais ci itte Ansarudin USA ci lañ dajale xaalis bi ba man ko fay, ba léegi mu ngi suñ loxo, mu ngi ci loxo taalibe Baay Ñas yi. Te léegi defaraat nañ ko ba mu jekk, ba mu rafet. Foo naa léegi ku dem New York, te loolu ittey taalibe Baay ci Amérique ñoo ko def. Kon maa ngi leen ziar aussi, di leen jaajëfal. Gannaaw loolu tamit xam naa nekkoon na président wu sénégalais yi ci Michigan, nga xam ne suñu itte dafa nekkoon ci képp ku nga xam dafa sonn wala dafa gaañu foofu, ñu mën la yóbbu, nga nekk sénégalais rek, nga nekk jullit, catholique, murid ou tijaan, loolu dafa nekkoon suñu itte. Mais soo jëmee ci Ansarudin, anyway, li ci Baay wax rek moo am, mooy network la woon bu nga xam ni itte moo doon boole jullit yi, et jàmm, def jàmm ci ñoom, dimbale leen ci wàllu njàng, ci wàllu diine, ci wàllu tabax juma, ci wàllu dimbalante. Te loolu yëpp foo naa def nañ ko. Mënoon nañ ko quantifier fii, mais loolu yëpp ci lañ nekkoon. Ba mujjoon nañ sax defar benn network bu mag bu tuddoon ansarudinworld.com, bu nga xam ni dafa nekkoon benn réseau ci jamono. Defoon nañ ko, mais nag xam naa itte bi topput, mais loolu quand même defoon nañ ko. Waaw, le message, waaw, message bi mooy le message du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ku nga xam ne moo boole lépp lépp. Il n'était pas seulement le prophète, il était le soldat, il était le roi, il était le juge. Il était tout en tout. Islam, c'est pas seulement le fait de prier cinq prières. Moi, je pense que c'est bien ce que nous faisons. Du gën a jàng histoire prophète bi, mais dama bëggoon mu gën a spécifique. Gàmm bu nekk mu ñu man ko amal thème ci waxtaan ci, par exemple, politique gu prophète sallallahu alayhi wa sallam, wax nan la stratégie de guerre am, wax ci yeneen itte yi nga xam ne nit daf koy soxla ci jamono, parce que lépp yonent bi dañ ko soxla. Mais damay profiter ci occasion bi tamit pour remercier Cheikh Hadi, parce que ñun suñu doom Amérique la juddoo, mais ñu xam ni àdduna du industrie rek moo ko yor, du àdduna rek moo ko yor. Moral daf ci am, xam-xamu diine daf ci baax, parce que suñ dee daañ toog ay millions at, xëy na xamaguñ kañ la bésu penc. Mais léegi yaa ngi dund 100 ans rek nga foog ni gudd nga fan. Léegi nga jël 100 ans yooyu nga jënde ko àllaaxira. Kon ñun dañ bëgg suñ doom yi ëllëg ñoom ñu gën ñu ci lépp, pas ñu gën ñu xam, ñu gën ñu man, ñu gën ñu defal diine, ñu man mënuñu fayal fa man ñu mën a liggéeyal diine luñ ko liggéeyal. Moo tax ñu indi leen fii. Macha Allah, Cheikh Hadi jàngal na suma ñeenti doom école Al Ihsan, institut Al Ihsan. Suma ñeenti doom ñu ngi foofu, Mohamed ak Abdoulaye mokkal nañ, te loolu maa ngi ko koy sant di ko gërëm. Te maa ngi sant Yàlla tam ne école boobu man bokk naa ci cosaan bi, parce que ba mu ñëwee suma kër soppi na, dafa ñëw foofu balaa yàgg rek mu soppi Amérique yëpp. Baaba Lamine la àndaloon foofu, mais ma gis ci moom itte, ma gis ci moom yar, ma gis ci ñoom baax, ma wax ko Baaba ne ko kii bëgg naa mu toog. Bi mu toogee suma kër matul at, mais soppi na jigéen ñi, soppi xale yi, soppi ndaw yi, ba nga xam ni man am naa kóolute ak yaakaar ba jox ko suma doom. Te actuellement suma doom lu bëri lu nga xam ni xam na ko, maa ngi ko tuddee prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon war na xam yoon bi ko yonent bi teg. Kon maa ngi sant Yàlla ci moom, di sant Yàlla ci Baye Niass, di sant Yàlla ci Madina Baye Niass, di sant Yàlla bu ma defee pour ma ñëw fii tey ci gàmmu gi, jaxasoo fii ak àdduna bi yëpp a ngi fii, Nigeria, America, you know, Ghana, foo dem rek ci àdduna bi ñu ngi fii. Di leen ziar aussi, di leen ñaan yéen ñëpp communauté ngeen ñëw joindre aussi One Africa, réseau social panafricain. Encore une fois, jërëjëf.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Je me prénomme Omar Sine. Je viens de la France, plus précisément de Villejuif, en région parisienne. Alhamdulillah. Ce qui nous a amené ici, c'est célébrer la naissance du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, c'est une occasion. Beaucoup de gens souhaitent assister à ce rassemblement, mais malheureusement, ils ne peuvent pas. Donc, nous qui sommes ici, on est très satisfaits, alhamdulillah, machallah. Et je voulais dire aussi que mes enfants sont aussi à l'institut Ihsan. Mon fils Baye Daoud et Mohamed, je les ai emmenés de la France, je les ai ramenés ici au Sénégal afin qu'ils étudient le Coran, mais pas seulement que le Coran, afin aussi qu'ils acquièrent des bonnes pratiques, comme on dit, le adab, alhamdulillah. Et Chérif Hadi fait un travail extraordinaire, machallah. On demande à Allah qui lui donne les capacités d'accomplir sa mission et qui lui donne aussi une longue vie, une bonne santé. Alhamdulillah, machallah. Le message que je souhaiterais donner, c'est qu'on soit unis et qu'on s'aime pour la face d'Allah. Alhamdulillah, c'est le message que je souhaiterais transmettre. Mais quand je parle d'amour, c'est avec un grand A, c'est-à-dire pas simplement que les musulmans, mais l'humanité entière, parce que le prophète sallam a été envoyé comme miséricorde pour l'humanité entière. Donc, alhamdulillah, on souhaite le bien pour l'humanité entière.
Alhamdulillah, macha Allah.
يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فكنت جاني موهبة من أحمد.